Ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu Borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant suñu Borom mi Borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ab yonenteem ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, noo ngi nuyu mbokk yi ñuy déglu yépp, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad, moom mi nga xamee ne mooy kilifa jataay bi. Ñu ngi koy nuyu nuyu bu tedd, bu sell, bu ànd ak wormaal ak màggal. Di ndokkeel ñépp nag ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru safar, di weeru tonewu, di weeru tëbb, di weeru xéewal. Incha Allah nag sunu waxtaan dafay jëm ci diggante Sëriñ Tuubaa ak safar ak xasida yi safar yi. Luy ci waxtu may rek, incha Allah foofu la waxtaan wi jëm. Waaye danañ njëkk a wax diggante Sëriñ Tuubaa ak weer yi. Ñaareel bi, ñu wax jagle yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa am na ko ci weeri safar. Ñetteel ba, ñu soog a ñëw nag ci xasiiday safar yi. Mbokk yi, ni ñu ko xamee ñun ñëpp, weer yëpp dañoo doon soppe di xarit ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nee na: yow suñ Boroom, defal nga ma ci bépp weer lu kawe jaamu Yàlla, jaamu Yàlla mbindéef yi. At mu ne defal nga ma ci lu kawe yiw ñu daan ñu dappata woon di jëf jëf rafet. Yow Yàlla, nekkal nga ma ci bépp weer, nekkal nga ma ci bépp at. Waxaat na sax ne: yow Yàlla, yaa ma may mbégtam weer yi ba noppi teyeral ma weer yi. Yaa man waxabta li suhura bisra lii atabtaxa mahan wa nasara. Kon xoolal sax, boo demee ca Nuuru Daarayni, danga fa fekk bayit boo xam ne dafa am lu ci Sëñ Tuubaa kole, te mooy: wajxal bihi xatti yaa shakuru, yaa man lahu min intaha shukuru, shukran wa hadiyan wa wilayatan wa rida, yaa man waqaani al hida wal marad. Gis nga baatub shukran ak baatub hadiyan ak baatub wilayatan ak baatub ridan, sëñ bi dafay côté suhuur, muy weer yi. Mu ne moo tax mu ne fi kulli shahrin wajxali suhuura liya ibadatin hawat muhara. Weer yëpp nag ma ci defal muy ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañoo làq ca la xurul may ni. Di sant Yàlla nag moom Sëñ Tuubaa ci weer yëpp. Lii lahoo sukuur yi wala laka sukuur yi abadan ala suhuur yi wali jaada bi suhuurin wa tóor. Nga xam ne day sant Yàlla ci weer yi, di sant Yàlla ci bis yi, di sant Yàlla ci at yi. Laka sukuuri abadan ala suhuuri wali jaada bi suhuurin wa tuhuur, laka sukuur rabbi min muharramin li xadmi dil hijja xadmil xurumi. Weer yëpp di weeru cant ci moom. Laka sukuuri alal ayaami yaasal muxaalafa wal qiyaami. Bis yëpp di bisu sant ci moom. Gis nga laka sukuuri yii fa mu ko indi ca Nuur Daarayni, am na ci yoo xam ne da cee indi juróom-ñaar, muy juróom-ñaari bis yi. Am na foo xam ne da ko indi 12, muy fukki weer yi ak ñaar. Nga xam ne Sëñ Tuubaa day diyaale Yàlla ci bépp weer, di diyaale moom ci bépp bis, di diyaale moom ci bépp at. Naajaytuhu fi kulli sahrin wa sanna wa kulla yawmin daa zukrin wa sinna. Di waxanteeg boromam ci weer yëpp. Lahu xitaabi kulla sahrin wa sanna wa maliki laa taxtarihi min sanna. Moo tax weer yu ne Sëñ Tuubaa da caa warlu boppam ab liggéey bu muy defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lahu iltasamtu fi suhuuri xidma wa qad kafaani kadran wa satma. Nga xam ne Am na xasida gum tënkee as suxuuru bisran lii, weer yëpp sama mbégte la man Sëñ Tuubaa. Ma ngay wax ci biir naan: waxabali bi fadlihi suhuura bisran lii ilal jannati lati yuhibbu muttaquna fi sirri wal alaaniyati bila makrin wala xururin wala stadrajin wala afatin wala kadirin fiya wala bayni wa bayna ahad. Am na gum tënkewaat bi suhuuri kulliha, ci weer yëpp. Ma nga naan: yow Yàlla, may nga ma ci weer yëpp loo xam ne nii kenn mësu ko am ci mbégte ak njariñ lu ànd ak lor ak njariñ lu ànd ak waru. Wa habali fi suhuuri kulliha maa lam yusbaqi ilayhi mimma yasurru wa yanfahu wala yadurru wala yaxurru. Mu ne nag weer wu ne suñ borom dama ci jox ay fay, bis bu ne suñ borom dama ci jox ay fay. Yan xaadu lii jasaawu kulli sahrin wa kulli yawmin lii atabta dahriya. Am na xasida bu mu tënkee suhurullahi mahan, weer Yàlla yépp. Ma nga naan: wahab li kaatibi haati lxurufi naatimiha barakaati kulli ma fihi barakatan wa barakaati suhurullahi mahan. Nga xam ne suhurullahi mahan la tënkee xasida gi. Yàlla may na ci way araf yii barkeb lépp lu am barke ak barkeb weer yépp. Bay bu ci njëkk mooy suhur rabbi xaaritil burura li aadati wa nafatil xarura. Weeri sama borom yi jël nañ lépp lu baax, lépp luy njëkk, def ko ci samay aada man Sëñ Tuubaa, ba noppi nag fegal ma Iblis. Kon inna suhura wa sinina saxidat lii bi xëy bi xuyurin wa xayaati saxidat. Weer yëpp ak at yëpp seeral nañ ma ci aw yiw, moo tax sama dund texe na. Sëñ Tuubaa weeram yëpp dafa teey, moo ko waxal boppam: suhur rabbi kulluha li safat suduura man faasu xasaidi safat. Nee na sun borom teyal na ma weer yëpp, waaye sama xasida yi ca lay saafara dëndu ñu nar a texe. Am na xasida bu mu tënkee man saxid man saxid man saxida li bi faw si fi dunya wal axirati wa bi kaw nii abdaka wa xadimahu fi kulli shay. Nga xam ne xasida googu mu wax ne suhur bi kulluha li safat, xasida googu Sëñ Tuubaa nee na xasida gii, bayit yii mooy sama mucc déyanteeg suñu borom ci bind, te may na ma ci nag lépp lu ma doon sàkk. Kama jaxalta haadihi al abyaata xaatimata munaajaati bi xatti wa habtali kulla ma kuntu atlubuhu. Kon Sëñ Tuubaa nee na sama weer yëpp dafa sell ak ay may, sama at yëpp dafa sell fees dell ak ay may. Moo tax waat naa ci Yàlla damay gini sama nit jëmale ci àjjana. Safar di suhuuri bil masaaya wa awaami wa awdi ilal jannaati billahi aqwaami. Moo tax xasi bayit yi mu wax léegi, nga xam ne ay weeram yëpp dafa fees dell ak may, Sëñ Tuubaa ba ko wax ci xasida bu mu tënkee safar, safar, safar. Kon sëriñ bi dafa fees jamono, foo ko xool rek da nga yaakaar ne foofu rek la nekk. Sëriñ Tuubaa boo jëlee doom yi koo ci waxtaane nga yaakaar ne li Sëriñ Tuubaa yoroon yëpp moo ko yor. Soo jëlee xasidaam yi boo ci waxtaane nga yaakaar ne lépp Sëriñ Tuubaa mi ngi ci. Boo jëlee seexam yi koo ci waxtaane nga yaakaar ne lépp Sëriñ Tuubaa mi ngi ci. Waaye weer yi, weer wu ci ne boo ko waxtaanee da nga yaakaar ne weer wi rek la Sëriñ Tuubaa am ak jagle. Bis yi tamit noonu la. Moo tax weer yi ak bis yi nekk soppe, nekk xarit Sëriñ Tuubaa. Boo demee ci xasida bi Sëriñ Tuubaa tënkee minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadullaaha, mag naan xaaxattuka allahumma fi suhuuri summa fil ayaami wa duhuuri. Yàlla dama wërante ak yow ci weer yi ak ci bis yi ak yiw jamono. Ij'al liyal ayaama fi daarayni ahibatan wal taqina xaarayni. Na nga ma defal bis yii ci ñaari kër yëpp ñuy samay soppe. Waaye xablahu kaw na kulli yawmin xilli wa kulli shahrin wa taqabal kulli. Na nga may bis yëpp ak weer yëpp di samay xarit, di samay soppe man Sëñ Tuubaa. Loolu mi ngi ko wax ci xasida bu mu tënkee minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadullah. Kon xoolal sax boo demee ci xasida bu sëñ bi tàmbalee, ginnaaw bi mu indee salaatu faatiha ne tantur biha alayya barakaati suhuuri wal ahwaami wal ayaami, na nga sotti ci man barkeb weer yi ak at yi ak bis yi, te may ma ngëneelu weer yëpp, te fegal ma lor weer yëpp, Te nekkal ma ci weer yëpp nag lu kawe sama njortu ak njortu ku dul man, ci njëggal, ci sippi ay bakkaar, ci teral, ci jege Yàlla, ci texeel, ci teyel ak yudul yii ci yeneen ngëneel yi. Kon weer yëpp boo ci waxtaan rek nga yaakaar ne lépp Sëñ Tuubaa ca la nekk. Weeru safar nag Sëriñ Tuubaa da ci am ay jagle. Ginnaaw bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa dundam gi yëpp dañ koy xaaj muy ñaari safar, te loolu dinañ ci ñëw, Sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam. Safar bii suñ borom dafay jëflanteeg moom ci jalaalam, safar bee suñ borom dafay jëflanteeg moom ci jamaalam. Waaye am na nag ay jagle yoo xam ne kenn fekk ko ci weeru safar. Bu ñu demee ci Minahul Miskiya fil xawaariqil mbakkiya bu as Cheikh Mouhamad Lamine Diop a Dagana, dana am yu ci fekk yoo xam ne jaglay sëriñ bi la. Wax naa ci page 7 ci mool bi nga xamee ne ñu ngi ko mool ci xaalisu doomam Sëriñ Tafsir Diop, muy xissa goo xam ne nii mën ko tuddee Arnabiya, ne dafa am ku ñu wax Muhammad Ibnu Masise, dafa génn yoor yoor di dem ci lenn ci ay aajoom, gis ak lëkk ci wetu miir bi, mu jàpp ko ñëw ci sëñ bi. Bi mu ñëwee ci sëñ bi, dafa fekk sëñ bi nekk ci mbooloo di leen waar. Mu ne assalaamu aleykum. Sëñ bi ne ko wa aleykum salaam. Mu ne ko yaa cheikh, hada arnabun, lii de ak lëg la. Sëñ bi yéemu ne ko subhanallah, atadruuna ma ataa bihi, ndax xam ngeen lu ko tax a jóg? Ndax xam ngeen lu tax lëg gi ñëw? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ñëwul ci ak neen, dafa ñëw ngir xikma, ngir sases bu am njariñ. Dinaa leen ko wax nag. Sëñ bi dafa jubloon penku, xaw a wëlbati ko tuuti, ne lëg gii dafa ñëw ngir di ñu fàttali bisub tumuraanke ba, mooy 18 safar jay sasin, ak far gi ko suñu borom far coono ya ci bis bii nga xam ne mooy bisub lëg ga, te moo nekk alxamis 18 ci safaru masasin. Kon loolu xar baax la sëñ bi am ko ci weeru safar. Moo tax bu ñu demee ci kanam danaa indi ak xasiida goo xam ne nii sëñ ba wax na ca mbirum lëg googu ak li ko ci suñ borom defal. Waaye ñaareel ba danañ fekk ci Minahul Miskiya ci paas 18 jëm 19, Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana di nettali ne dafa am bis boo xam ne sëñ bi dafa yeex a julli si gee. Loola mi ngi nekkoon alarba 13 ci safaru am sasin 1341. Ba guddi gi boo ko xaajoon ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba 30 minutes rek moo tee mu jeex. Mbooloo mi di xaar sëriñ bi, nodd nañ, toog ba ci yàgg ñu noddaat. Noddug ñaare gi nag yuñ jàllee la sëñ bi ñëw, ñu taxawal julli, sëñ bi jiite julli. Ba noppee toog ab diir ci mihrab bi di xool ci lenn ci ay xasidaam. Ginnaaw bi mu am xasida bu mu ubbi, woo mbooloo mi, mbooloo mi ñëw wër ko, mu jox leen genn aw xët boo xam ni ñaari wet yëpp bu ci ne ak xasida moo ci nekk. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na xasida bu njëkk gi sëñ bi mi ngi ko tënkee ci xasida bu mu tënkee muhiya safarul xuruj. Mu digal ne nañ ko jàng, bu ngeen ko jàngee da ngeen ci gis lu leen di yee ci li waral ma yeex a julli, te loolu dana doon seere ci lii ma leen di wax ginnaaw bu ngeen ko jàngee. Ki doon jàng jàng xasida gi ba àgg ci xarful xaa yi, te mooy xidmatu xayril aalamiina xat mahat anni dawaahiyal xisaaba fa mahat. Sëñ bi na ko yemal foofu, na ko ubbil xët bi ci des, mu ubbi, mu gis ci xasida buñ tënkee Taaba safarul xalaat. Mu ne ko jàngal, mu jàng ba ci ba agsi ci xarfu baa gi, te mooy baana li kulli man lahu saada anna nabiya lii xaada xarxan haada. Mu ne ko taxawal, mu taxaw. Sëñ bi ne bu ma jullee timis ba noppi, dañ maa digal ne ma demal ci néeg sàngam. Ma dem ci néeg boobu, ma agsi, ñu ne ma dal. Avant may toog rek, ma jékki-jékki yëgatuma ci sama bopp dara, sama yëg-yëg. Waaye nee na guddi googu keroog àgg naa foo xam ne benn gàllankoor, benn kiiraay doxul sama diggante ak sama borom. Guddi googu am naa ci jokkaloog xarbaaxu anbiya yi ak mursalina, ne loolee nag ngëneelu Yàlla gi nga xam ne moo koy jox ku ko neex, te mooy jagleel ngëneelam ku ko neex. Boo demee ci page 20 ci Minahul Miskiya, da nga ko fekk mu ne ci benn guddi ci safaru amtasin, safaru 1341, nee na sëñ bi nee na guddi googu nelawuma, ndax waa ahlu badrin di ñëw ci man, di ñëwaat, di ñëw, di ñëw, di ñëw, di dem. Nee na léeg-léeg waa ahlu badrin dañaan ma demal néeg sàngam wala demal barab sàngam, ma dem fa, ñu fekk ma fa. Buñ toogaatee ba ci yàgg, ñu ma demal feneen ci njaareem, ma demaat fa, ñu fekk ma fa. Noonu la laa nekk ak ñoom bala soob ba nu soob suñu borom. Cheikh Mouhamad nee na waa ahlu badrin ñëw googu ñu doon ñëw ci moom ci guddi googu, ci la sëñ bi wax bayit wii, te mooy xaddamani xuduman xad jaaw bi bu sori wa xoqi xar rajaaw. Mu ne ñetti xaaf gi nekk ci xaddamani xuduman xad jaaw, xaaf du ne 100 la, muy 300. Wa xoqi xar rajaaw, jiimu rajaaw ñett la, ba ak bi bu sori 10 la, muy 313, nga xam ne day junj loolu Sëñ Tuubaa doon wax ca guddi googu. Kon gis nga Sëñ Tuubaa sax ci safaru jay sasin, safaru 1313 ci gàddaay bi la ko sun borom tamponné boole ko ci waa ahlu badri. Boo demee ci Minahul Miskiya page 25, da nga fa fekk mu ne keroog jeewal am na ñaari ndaje yu fa am, ndaje saaxir ak baatin. Ndaje saaxir ba mooy diggante sëñ bi ak tubaab yi, waaye ndajem baatin ba nag Cheikh Mouhamed daal nee na suñ borom moo ko daje woon ak moo ko organisé woon ak waa ahlu badri. Nee na suñ borom dafa wax waa ahlu badri ne sama jaam bii di liggéeyal sama yonent bii, kàccoor yi ñu ko génne mu wéet ne cundum, waaye na ngeen seede ne def naa ko mu bokk ci yéen. Waa ahlu badri ne nangu nañ, gërëm nañ mu bokk ci ñoom. Yow Yàlla nag ñu seedeel ne yow Yàlla miy gàccal yi bëri, nag ñu seedeel ne kenn du jublu Sëñ Tuubaa, benn noonu du jublu Sëñ Tuubaa ci lu yellul ci moom, lu dul ñun waa ahlu badri ñu gàccal seen digal. Yonent bi soog koo tàggatoo ak moom, defal ko kiiraay ne ko imsi laa tax sa dara. Loolu mi ngi am ci samedi 18 fan 1313. Sëñ bi bokk jàkkaarloo waa ahlu badrin, bokk ci ñoom. Moo tax ba mu xëyee suba di dibéer rek la sëñ bi tàmbali waaye xasida ak asmaawu ahlu badrin, 18 fan ca Kokki. Waaye nag da koo tàmbali ci weeru safar wa ci 19 fan, waaye ci weeru gàmmu wa ca Ndar la ko àggale. Waaye suñu borom sax may ko lu gën a kawe loolu. Moo tax sëñ bi dox bi dafa gaaw. Bi mu gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka yi Daaru Xudoos, la mu bokk, la mu bëggoon mooy bokk ci waa ahlu badrin. Waaye gis nga bi mu génnee rek la ko suñu borom may loolu ca jeewal, waaye mu am lu gën a kawe loolu. Sëñ Tuubaa nee na kataballahu tabaraka wa taala anna naasima haatayni alxasiidatayni jaalahu llahu tabaraka wa taala busaaratan li ahli badrin Alayhim ma yaliqu bihim min alsalaati wassalaami wa ridwaani wa sururan lahum abada. Yàlla bind na ci bind ñaari xasida yii, Yàlla def na ko mu nekk mbégteem ñooñ ahlu Badr. Waaye yemul foofu, mu ne suñ boroom bind ne ci bind araf yii, ci bind ñaari xasida yii, daa mujj waa ahlu Badr bëgg ko bëggeel koo xam ne sax ëpp na bëgg giñ bëgg seen bopp. Kataba Allahu tabaraka wa taala anna naasima haatayni alxasidatayni saara ahabba ila ahli badrin alayhim ma yaliqu bihim min alsalaati wassalaami wa ridwaani min anfusihim tahirata almutahira, wallahu ala ma naqulu wakil. Waaye sëñ bi àgg na sax ba sun borom may ko bépp araf wu mu bind, xaraf woowu mel ne jëfi saxaaba yu mag yi. Sëñ Tuubaa ko wax boppam: lii jut bi kawni kulla xarfin sadara minni ka ahmaali sihaabil kubaar. Loola Sëñ Tuubaa ko wax ci xasiida bu mu tënkee: rabbana ixfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil imaani wala taj'al fi qulubina xillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kon bokk na ci jagley sëñ bi, ci weeru safar la génn dem ci tukki bi, muy xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, wala muy xarajtu yawma sabti rabiha safar, muy ñaari xaraj yooyu nga xam ne ba léegi defe naa leer ci bopp nit ñi. Ña ngi koy firi nag firi tasawuf, waaye fireeguñ ko firi arab. Loola danañ ci ñëw. Waaye Yàlla dogal na tamit sëñ bi nattu yi ci weeru safar la ñëw, waaye nattu yi tamit ba muy jeex ci weeru safar la. Wax naa ko sànq, sëñ bi nee na 18 safar la génn dem ci tukki bi, waaye 18 safar di alxamis xama ma sa moom itam la natt yi effacé wu. Kon natt yi ci la tàmbali, waaye natt yi ci la jeex. Léegi nag xarajtu yawma sabti rabi'a safar ak xarajtu yawma sabti saamina asar, ñaari xaraj yooyu dafa mel ne tanaaxut la, te du tanaaxut, dafa laaj xóotal ci ak dégg, dafa laaj jàngat ñaari fi'lu maadi yooyu sëñ bi indi, ndax ñu bokk maanaa. Ñun dañ leen boole benn maanaa, xaraj yëpp ñu firi leen génn naa, te am na ci boo xam ni firiwul loolu. Gis nga, fi'lul maadi dafa bari lu muy firi ci arab, day tegtale mbir mu am ba weesu. Nekk nga ne saxaaba Ahmad, Ahmad dem na, kon dem gi moom am na ba weesu. Kon fi'lul maadi mooy jëpp jëf ju weesu rek moom la. Fi'lul maadi léeg-léegi xat dana ci dugg, baatu xat di wane ne jëf ji dafa weesu, waaye dafa ànd ak certitude. Fi'lu maadi yi léeg-léeg kaana dana ci dugg, muy tegtale sosu jëf ju weesu ju am njëkk jeneen jëf ju weesu. Gis nga, fi'lu maadi yi léegi-léegi sax dana am, dana soppiku di tegtale lu ñëwagul, di tegtale futur. Saa yoo gisee fi'lu maadi ci ñaan, tadullu ala al mustaqbil. Boo nee raxmakallah wala bu ci sart duggee, fi'lu maadi boobu day tegtale lu ñëwagul. In darasta kasiran tanjax, fi'lu maadi la, waaye lu ñëwagul la. Kon fi'lu maadi léeg-léegi baat bi yëkkunu dana ci dugg, muy tegtale lu ñëwagul.
Am na sax lu ñuy wax fi'lul maadi al mustamirra, nekkee wa kaana allahu samihan basira, nekkee wa kaana allahu xafuuran rahima, yooyu fi'lul maadi al mustamir la. Waaye am na fi'lul maadi sax boo xam ni passé, fi'lul maadi mooy luñ conjugué ci passé. Am na fi'lul maadi boo xam ne day ñëw sax di firi nangam jege na. Ata amrullahi fala tastajiluhu, baatu ataa gi fi'lul maadi la, bi maana xaruba, jege na amrullahi. Bu ñuy liqaam, bu ñu nee xat xaamati salaatu, gis nga baatu fi'lul maadi yi lañ jëfandikoo, waaye liñ ci def lu mooy ay xuribati salaat, julli gi jege na. Léegi nag mu am fi'lul maadi boo xam ne nii moom li muy firi mooy nam ngaa def dara. Suñ demee ci alquran dañ ko fekk, fa ida xaraxta alqurana fastaxiz billahi min asheytaani rajim. Gis nga baatu xaraxta googu fi'lu maadi la, waaye la muy tegtale mooy isa arabta an tatluwa alqurana, soo nammee jàng alquran na nga musul ci seytaane. Kon am na fi'lu maadi buy tegtale lu weesu, waaye am na fi'lu maadi buy tegtale soo nammee def nangam. Loolu dañ ko fekkaat ci alquran, wa isa qumtumu ila salaati faxsilu wujuhakum. Gis nga wa isa qumtumu boobu fi'lu maadi la, waaye lam te nam mooy isa aradtum an taqumu li salaat, bu ngeen namee jug jëm ci julli na ngeen raxas seen kanam. Kon bu luy leeree ni am na fi'lu maadi buy tegtale jëf ju weesu, waaye am na fi'lu maadi yuy tegtale nam ma jëf nangam. Léegi nañ xool ñaari xarajtu yawma sabti, ñaar yooyu, benn bi xarajtu yawma sabti raabiha safar, boobu mooy aradtu alxuruja yawma sabti raabiha safar. Am naa intention, am naa yéene génn ci gaawu 14 fan ci safar. Bi cees nag mooy xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Googu moom fi'lu maadi la goo xam ni jëf ju weesu la, sëñ bi di ko exprimer indi baatu xarajtu. Kon xarajtu bi njëkk bi mooy yawma sabti raabiha safar, iraadatu xurujin la, faxtabaraha bi fi'lin maadi ka xawlihi taala fa isaa xara'ta alquran fastaiz, wa ka xawlihi taala wa isaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum. Bi tees nag moom fi'lu maadi la, lu am la, sëñ bi di ko nettali, moo tax mu ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Moo tax ñaari xarajtu yooyu du contradiction, waaye ñaari baat yi ñoo bokkul lu ñuy firi. Ba tey bokk na ci jagle yi Sëriñ Tuubaa am ci weeru safar, mooy am na xasida bu Sëriñ Tuubaa tënkee alquraanu fi safar, alquran ci weeru safar. Sëñ ba mi ngi ko tàmbalee ci allahumma salli wa sallim wa barik ala man wahabtali bi jaahi alqurana fi safar. Yàlla, Yàlla nga julli, Yàlla nga sëlmal, Yàlla nga barkeel ci ki nga xamee ne may nga ma ci barkeem alquran te yaa nga ko may ci weeru safar. Kon ci weeru safar la suñu borom jox alquran Sëñ Tuubaa. Gis nga ci xasida googu mu tënkee alquran fi safar, ca lay waxee naan fataxta baaba sukri fii saxari safar, wala fataxtu baaba sukri fii saxari safar tayiba nafsin doona durin wa safar. Suñu borom ubbi nga wala ubbi naa buntu cant ci weeru safar, am bakkan bu teey du ànd ak lor ak di tukki. Ba tey sëriñ bi dëkk bi mu njëkk a sos, muy dëkk boo xam ne moo ko sos ci coobareem, du dëkk baayam, du dëkk maamam, ci weeru safar la, muy Daaru Salaam bi nga xamee ne sëñ bi dana ko tudd lu bari ci bindam. Boo demee ci xasida rabbana ixfir lana sunubana wa israfana fi amrina, mi ngi naan naqisu fii Tuuba wa fii daari salaami xataa yasira lil jinaani yaa salaam. Ba tey su nee na suñu borom bettee na ma ci weeru safar, jox ma teeyu bakkan. Loolu mi ngi ko wax ci xasida wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Ba tey safar am na ci loolu ku ko comprendre dana am laaj yoo xam ne bu ñu la ko laajee danga am jafe-jafe.
Am na laaj yoo xam ne buñ la ko laajee da nga am jafe-jafe, ndax dafa am loo xam ne sëñ bi da koo mujj ñu gën a miin loola, te fekk na sëñ bi avant muy egg ci état boobu am na programme bu mu tëraloon. Fi mu toll murid yëpp liñ miin mooy sëñ bi day tàmbalee ci muharram di tàgg yonante bi ba ci jumaada saaniya, juróom benn yooyu lay tàgg yonante bi, di tàmbalee ci rajab, Shahbaan ba ca mujjantalu Tabaski mu di ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam: ala allazi madaxtu min raxsil xurumi li saalisi suhuuri wa huwa man karum. Moo ko wax: madaxtu xayral xalqi min muharrami ila intisaafil aami zaata karumi, ci nuur daari. Moo wax ne lakam tilaahi li jumaada saaniya min al muharrami imtilaaha xaaniya. Moo ne xadit sant li jumaada saaniya min al muharrami imtilaahi xaaniya. Nga xam ne juróom benn weer yooyu lay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy tam xarit ba ca jumaada saaniya. Moo wax ne xadit santu salawaatun min rajabin li xatmi dil hijja sax sax yenn yun taxam. Warlu naa sama bopp ay julli yoo xam ne dama koy def ci yonent bi, tàmbalee ko weeru rajab ba ci weeru Tabaski. Xuttu salaatan wa salaaman min rajabi li xatmi dil hijjati lil mooli xajab. Gis nga programme bi sëñ bi tëral, ginnaaw bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi la ko tëral. Waaye avant muy dem ci programme, muy dem ci géej gi, am na beneen programme bu mu tëraloon bu bokkut ak bii. Léegi nag boo yemee ci bii rek te xaw nga programme bee nga xam ne ci weeru safar la, am na loolu bu ñu la ko laajee nga am problème. Xasida bidaayatul xidma fi salaati ala nabi rahma, xasida salaatu la, te sëñ Tuubaa way ko ci muharram, te waxoon ne moom muharram ba rajab, muharram ba jumaada saniya da ciy julli, da ciy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu waral xasida gii di xasida julli, te fee moom waxoon ne da ciy tàgg, lu tax xasida googu doonul xasida rajab jëm Tabaski? Loolu mooy dafa am programme bu sëñ bi defoon lu jiitu muy dem ci géej gi. Sëñ bi bi mu jógee ci géej gi dafa changé programme yëpp. Nam doon gàmmoo lu njëkk muy dem ci géej gi bokkut ak bi mu jógee ci géej gi. Nam programme woon lu njëkk muy dem ci géej gi bokkut ak bi mu jógee ci géej gi. Kon boobu rupture, inxitaa dafa am ci période boobu. Gis nga sëñ bi avant muy dem ci géej gi day def bisu gàmm bu ne mu defar ak xasida tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lahu alayhi li wajhillahi daynu sanan mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. Mujj gi sëñ bi sax dem di defar ay xasida yum tënkee xarafu abajada ci xayril xalaay. Nga xam ne léegi su gàmmu jotee sëñ bi day defar xasida boo xam ne nii yawmal mawlidi xaama ak sasin wala yawmal mawlidi xaama ba sasin, loolu la ko sëñ bi di defee. Waaye sëñ bi avant muy dem ci géej gi dafa juróom juróom benn weer, dafa juróom juróomi weer, juróomi weer yoo xam ni da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak juróom-ñaari weer yoo xam ni da ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral nga gis xasida bidaayatul xidma di xasida julli ba noppi doon ci muharram, ndax sëñ bi weeru gàmm lu njëkk muy dem ci géej gi ci la daan defar xasida tagg yi ba ca rajab muy juróomi weer. Waaye bu saxbaan tàmbalee ba safar di jeex muy juróom-ñaari weer yooyu mu di ci defar xasida yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral bidaayatul xidma doon xasida sa ba noppi doon muharram, daa bokk ci programme bële. Li ma wax nag fan laa ko sukkandikoo, sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam. Bu ñu demee ci xasida inna Allaha stara, sëñ Tuubaa mi naan lahu alayya min rabihil awal li rajabin mathil axiril awal. Warlu naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tàgg tàmbalee ko ci weeru gàmm ba ci weeru rajab. Daal ne lahu alayya salawaatun li safar min ibtidaai sabaana raaji safar. Warul naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xasiiday julli yoo xam ne nii dama koy tàmbalee baraxlu ba ci safar. Lahu alayya salawaatun li safar min ibtidaai saabaan raaji safar. Nga xam ne lii boo ko comprendre buñ la laajee na la xasida bidaayatul xidma lu tax mu doon xasida salawaat Ba noppi doon ci muharram bi yonent bi Sëñ Tuubaa wax ne ci lay tàgg yonent bi, soo xamul ni da nga gàkk, doo jafe tontu, dana la jafe. Kon safar mi ngi noonu, jagle yi ci Sëñ Tuubaa am mi ngi noonu. Nee na Yàlla wuyu na ma ci li may bëggal ci weeru safar. Ajaabani bi ma yasuru fi safar. Nee na suñu borom nangu na sama ñaan ci safar. Du'a yastajabta rabbi fi safar. Nee na naflaay dikkal na ma lu njëkk safar. Nee na Yàlla bonheuram yépp weeru safar jël na ko jox ma ko. Wa xaadali xuyóoruhu minhu safar. Nee na yow suñu borom, yow yaa ma jox lu gàcceel fàggu ak armu, te loolu yaa ma ko jox ci weeru safar. Yaa xaayida lii doona kasbin wa safar muxjila kasbin wa silaahin fi safar. Loolu ñu ngi ko wax ci Nuur Daari bi. Nee na suñu borom bégal na ma ci weeru safar mbégte moo xam ni ant ak ragal. Suñu borom jégal na li weesu yépp ci barke yonent bi, jégal na ma ko ci weeru safar. Ak gana sax ba ci ne suñu borom far na moom yonent bi aji far, suñu borom faral na ma ci moom may daje képp ku ku yëfër. Te nag wala yéen na waxta safar, suñu borom leeral na ma we safar. Nee na mbooleem li ma doon jëndante suñu borom, suñu borom mi ngi ko jënd ci weeru safar. Nafaxani bilaa liqaa'i man tafar man istara xablu ma bihi fi safar. Nee na mbooleem li ma doon bàyyi yëpp ci weeru safar laa ko bàyyi. Ginnaaw nag ba ma sóoboo ci weeru safar, ci nga xamee ne ci la sama ak tollu nekk, ma fetli sama laxasaay ci weeru safar, beesal sama laxasaay ci weeru safar, beesal sama kóllëre ak suñu borom ci weeru safar, ànd ak nag di jihaad. Nabastu yawmal arba'i fi safar baxda suruhi fi lasi fihi safar muakkidan mujaddidan muahida murtadiyan an maliki mujahida. Kon mu ngi noonu. Nee na la ma doon jaayanteeg sax suñu borom lépp lépp lépp, te mooy kax yi ak laj yi muy wax, nee na loolee maa ngi ko bàyyi ci weeru safar, suñu borom jënd ko ci man, waaye suñu borom musal ma ci ma perte ci diirante boobu. Te loolu ñu ma ko defal ci ñaari fan ci weeru safar xaama kasasin yi. Boo demee ci xasida wa innaka la tudxal qur'aana, da ngay fekk bi sëñ bi tuddee ñaari bayit yi def ci biir, def te wet ga saani safar xaama kasasin. Même xidma bi, liggéey bi mu doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëgg dëgg liggéey bi mi ngi ko tàmbali ci weeru safar. Nga xam ne booba moo doonoon bisub àllarba di benn fan safar ci atum jaysin. Moo tax mu ne xadit tadaal xidmatu xablu fi safar wal yawma yawmul arbaa yi xabli safar. Kon loola mi ngi noonu. Nee na mboolem li Yàlla na woon ci man ci weeru safar la ma ko delloo. Lépp li ma Yàlla tànnaloon ci weeru safar la ma ko delloo. Radda ilaya allahu min xablu safar maxtaara lii ladayhi wasalbu xafar. Mi ngi ko wax ci xasit bu mu tënkee muharram fii safar. Ba tey sax al xidmatul kubra sëñ bi def, nee na maa ngi ko tàmbali bisub dibéer ci weeru safar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man saraxtu fi xidmatil kubra sayidina wa mawlana Muhammadin bi yawmil ahadi fi safar. Nee na sax suñ borom da koo feeñu ci màggaayam ci weeru safar. Ñu ne ko loolu kan la? Mu ne atum jay sasi. Subhaana man li tajalla fi safar sannata jay sasin wa xibtu saa safar. Gis nga sëñ bi bu tudd tumuranke gi, bu tudd géej gi, li ci ëpp day indi baatu jalil di tegtale ak tajalil jalil jalal yi ko sun borom defal. Karramanil jalilu fi ixtiraam yi. Gis nga Yàlla mi aji màgg teral na ma ci sama tumuranke. Jasabanil jalilu, jasabanil jalilu xaama jay seen. Gis nga baatu jalil la indi. Naajaanil jalilu fi ixtiraam yi, jalilu la indi. Jasabal jalilu fi ixtiraam yi. Bi mu demee nag ba nattu yi jeex, tumuranke yi jeex, sëñ bi bay yooyu yëpp ba mu koy nettali la ca topp nag baatub jamil lay jëfandikoo. Jasabanil jalilu ama jay sasin, jaawanil jamilu ama jam sasin, karramanil jamilu fi ixtiraabi wa tayyibal jamilu li turaabi, naajaanil jalilu fi ixtiraabi.
Wasaani jamilu fi turaabi jasabal jalilu fi ixtiraabi maa xaadali jamilu fi turaabi. Nga xam ne kon sëñ bi suñ borom dafa def ak moom at tajalil jalaal yi ci weeru safar, waaye def ak moom at tajalil jamaal yi ci weeru safar. Loolu moo tax sëñ bi dund ñaari safar ci dundam. Li safar yi bari bari yëpp da nga koy xaaj ñaari xaaj. Xaaj bii suñ borom day jëflante moom ci jalaalam, xaaj bii suñ borom day jëflante moom ci jamaalam. Moo tax mu ne mahal jamilu safarul jalili nihma habibi habasa xalili. Nee na safar yi nga xamee suñ borom day jëflante man ci jamaalam moo far safar yi nga xamee ne suñ borom day jëflante man ci jalaalam. Nihma habibi habasa xalili. Fee habibullahi, habibullahi la fa ca jamaal ja, fii xalilullahi la ca jalaal ja. Moo waral nattu yi. Kon nga xam ne fee sëñ Tuubaa dafay tudd Abdul Jalil, fii mu nekk fi Abdul Jamil. Moo tax sëñ Tuubaa xaajal boppam dundam gi def ko ñaari safar. Benn bi mooy safarul xuruj, bi ci des mooy safarul xaraaj. Lu ci ne sëñ Tuubaa ko tuddal boppam, moo ne am na safar yoo xam ne mooy safarul xuruj, moo waxal boppam tamit ne am na safar yoo xam ne mooy safarul xaraaj. Tëgg ak xasida tënkee ko mooy ya safarul xuruj, safar yi nga xamee ne mooy safar génn gi te suñu borom di ko jëflanteeg man ci jamaalam far na ko. Waaye moo tënkal boppam ci biir ñaari xasida yi mu tënkee taaba safarul xaraaj. Kon safarul xuruj moo tàmbalee ci safaru jay sasin. Damay faral di wax nag jay sasin seetluwuñ ko, waaye at mu marqué sëñ Tuubaa la. At moom ni marqué sëñ Tuubaa dafa ëpp. Sëñ Tuubaa tuddee na ko ay tur yu bari bari moom jay sasin. Tuddee na ko amu tawbati, nga xam ne sëñ bi jay sasin at moomu da ko marqué. Mooy amu ishaarul xidma wa asxaaral xidmata ama jay sasin wa qalbuhu admaraha min asin. Mooy amu tawbati, moo ne ilayka tubtu bi ittibaahi Mustafa sanata jay sasin fa juttali safa xat tubtu ama jay sasin min kulli ma mada min kulli ma xaddamtuhu min laqa mu amima. Jay sasin sëñ Tuubaa da ko tuddee amul mahwi, nga xam ne yàlla da koo digal lim bindoon yépp lu jëkk jay sasin mu far ko, te bu mu ci far mu indi benn boo xam ni ngërëmal yàlla la gën a màgg ak mbég ak la gën a kawe ci mbégte bi yonent bi moo tey nekk. Jay sasin dafa ubbi paas bu bees ci dundu sëñ bi. Wamhu kullama katabtuhu qabla ama jaysasin wa habli tajdidahu min baksasin. Point de départ la, ndax sëñ bi tumuranke yi 10 at tumuranke yi ñun ñooy wax 8 at wala 7 ak weer, waaye sëñ Tuubaa moom yoonu géej gi 10 at la ko jàppee. Moo tax mu ne jay sasin ba ca jekk sin. Moo tax mu ne mboolem li bind tàmbalee ko ci jay sasin ba ca jekk sin ñu ngi bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lii bi ko sëñ Tuubaa di xibaar ci weeru safar la. Xasida géej gi jay sasin la tàmbalee moom itam ba ci mu jëntalu baksasin. Sëñ Tuubaa dana tuddee safara jay sasin ak moomu sëñ Tuubaa dana ko tuddee amul xuruj, mu indi safarul xuruj. Dana ko tuddee amul balaa ci mbindam, dana ko tuddee amul irtihaan.
Kon jay sasin mi ngi noonu, noonu la marqué sëñ bi. Kon li tàmbale ci safaru jay sasin, loolu la Sëñ Tuubaa di woowee safarul xuruj. Ñaareel ba mooy safarul xaraaj. Safarul xuruj mooy safaru tumuraanke ga ak coono ya ak nattu ya. Safarul xaraaj nag mooy safarul muksi wa raaxati wa itlaaqi wa tafrihi, mooy safarul jasaayi wa sawaabi wal ajri wa mahwi taabi bi la ixbaari say minhu. Mooy safar bi nga xam ne fay gi ak tiyaaba gi ak yool bi ak far coono yi te dara du ci ñëwaat ci la amee. Loola mooy bi mu diglee màggal gi. Kon safarul xuruj suñu borom day jëfante moom ci jalaalam. Jalaali bi maa li baana amadi sin jalilun kafaani kayda wadura walwalam mahal jamilu safarul jalil nima habibi habasa xalili jasaau maahi safarul jalil fadlu ilahiya xibbiyal jalil. Bu dee safarul xaraaj nag moom suñu borom day jëfante moom ci jamaalam, mooy at ñu digle màggal gi ba at nay tukki, yooyu yëpp safarul xaraaj la. Moo tax sëñ bi am ñaari xasida yi mu tënkee taaba safarul xaraaj ak beneen bu mu tënkee muhiya safarul xaraaj. Lu ci ne ñaar la. Daa mel ne liñ doon wax jeexul, waaye liñ amoon ci waxtu jeex na. Kon sëñ bi defar na ay xasida yoo xam ne lépp safar la ko tënkee ak lu ci aju, mat na 22 xasida. Bu dee xasida nag yim way ci weeru safar te tënkiwu ko safar, yooyu kenn xamul nu mu toll. Mën nañ daa tuddee rek genn xasida bu mu tënkee safaru masasin jasaun lii, safaru atum 1340 ak fay la ci man. Ñu ngi ko tàmbalee allahumma yaa man ajaabani wa radita anni wa nafaxtani wa baarakta li ijaabatan wa ridan wa nafan wa barakatan. Gis nga mooy lëg gi ma nekk léegi, xarafu alifu ajaabani ak raawu radita anni ak nuunu nafaxtani ak baaw barakta li mooy arnab. Nee nag Yàlla wuy na ma, gërëm na ma, jariñ na ma, jox na ma barke boo xam ni kenn mësu koo ko am te kenn du ko am. Te Yàlla rikk na bis bu ma bindee xasida gii mooy safaru ma seen sa am lii, Yàlla rikk na alxuraan jox ma ko, rikk na làmmiñu arab jox ma ko, Yàlla yëkkati na njariñal àddina ak àllaaxira jox ma ko. Kon mbokk yi, xam naa mën nañu yemal foofu wax ji rek, ndax xasida yi nga xamee ne moom la sëñ bi tënkee safar mat na xasida, mat na 27 xasida, te buñ ci duggee duñ ko mën a àggal. Kon ñoo ngi wàcce suñu kàddu di ñaan suñu borom lépp luñ fi wax mu doon ngërëmal Sëñ Tuubaa, di ñaan suñu borom lépp luñ fi wax jëmmi Sëñ Tuubaa rek tex, te Yàlla boole ñu ci taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xamee ne day nangu seen taalibe, te Sëñ Tuubaa gën leen seen bopp, gën leen seen alal, gën leen seen waajur, gën leen seen lépp. Yàlla def dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa yoo xam ne nii su Sëñ Tuubaa di leen defal madat ci weeru koor wi, ci weeru safar wi, ni nga xamee ne moom weeru safar wu ne day doll, day nekk dolli ko kanoom, nekk dolli ko xéwal. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Wa maa daalika alallaahi bi aziz. Yàlla bu daje mi doon suñ mujj daje. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.